A ngi noonu. Ndeysaan, Gris ak Ada Fass nee na ko. Ndeysaan, mu ngi noonu, Forza wa ngi noonu, le vainqueur, moom mooy vainqueur ki nga xam ne mooy Pakala, dernière sortie bi mu def. Ndeysaan, waaye Gris 2 mu nga fa. Tey waa Fass wàcc nañ. Ndeysaan, bu ñu nee troisième tigre de Fass, tey gisuñu ki nga xam ne mooy premier, deuxième tigre de Fass, Moustapha Gueye. Ndeysaan. Lii mooy Fass. Ada Fass a ngay kontaan ak moom. Ada Fass a ngay kontaan. Ndeysaan. Ada Fass a ngi noonu. Ndeysaan, Gris ak Ada Fass nee na ko. Ndeysaan, mu ngi noonu, Forza wa ngi noonu, le vainqueur, moom mooy vainqueur ki nga xam ne mooy Pakala, dernière sortie bi mu def. Ndeysaan, waaye Gris 2 mu nga fa. Tey waa Fass wàcc nañ. Ndeysaan, bu ñu nee troisième tigre de Fass, tey gisuñu ki nga xam ne mooy premier, deuxième tigre de Fass, Moustapha Gueye. Ndeysaan. Lii mooy Ngi noonu. Ndeysaan, Gris ak Ada Fass nee na ko. Ndeysaan, mu ngi noonu, Forza wa ngi noonu, le vainqueur, moom mooy vainqueur ki nga xam ne mooy Pakala. Dernière sortie bi mu def, ndeysaan. Waaye Gris 2 mu nga fa. Tey waa Fass wàcc nañ. Ndeysaan, bu ñu nee troisième tigre de Fass, tey gisuñu ki nga xam ne mooy premier, deuxième tigre de Fass, Moustapha Gueye. Ndeysaan,